Wa in iddaa, ndem wooye ne alxulxa sumikoo, moom góor dafa ne jabaram danoo sumikoo kat, ndaw si ne ko danga maa fase waaye doo ma topp dara. Xalafat na giñ ndaw sa ca la mu wax ca kanam bu baana te mu facc. Aw xadan wala ñu wuute ci kem, góor ga da ko ni 1000 nga may jox, ndaw sa ni ko 500 lañ waxante, xalafat na giñ ndaw sa wa baana te mu facc. Aw jën sa wala ñu wuute ci jënsu, ni ki góor gi da ko ni xaalis la ak wurus, ndaw sa ni ko marchandise la, kon xalafat na giñ ndaw sa wa baana te mu facc. Nga ne wal xawlu wax ja nag, xawlu xoo waxi góor gaa, in ixtalafaa ne wut nañ fil xadadi ci lim ba. In ixtalafaa ndeem wuute nañu ñoom ñaar fil adadi ci lim, te mooy ndaw sa def ko ni danga maa fase ñetti fase ci 10, góor ga ni ko déedéet, dama laa fase menn fase ci 10. Kon su boobaa ba tey góor ga la ñuy dëggal ca menn fase ma ak fukkoo, waaye nag du tee bàyyin baa fa nekk de. Kada waaw ni ko wooteeb góor ga, mawtu abdin deewuk jaam ci góor ga la ñuy dëggal, xabla hoo jëkk sumikoo ga. Ndaw si da nga ne sumikoo cib jaam, nga ne ko ah, gannaaw ba ñu ne jaam ba dee na, nga ne ko yow ndekete bi ngay sumikoo man jaam ba fekk na ko dee, mun la déedéet, gannaaw bi ñu sumikoo la, góor ga la ñuy dëggal. Aw ayiboo wala ayib bi jaam ba xabla hoo jëkk sumikoo ga, wala jaam ba am ayib, nga ne ko biñ daataan sumikoo la jaam bi am ayib, ndaw si ne la gannaaw bi ñu sumikoo la jaam bi am ayib, yow góor gi la ñuy dëggal, te kon ndaw si dana la jàng ayib ji. Wa in sabata ndem sax na mawtuhoo deewuk jaam ba, ba'dahu gannaaw bañ sumikoo ba noppi, falaa uddata deetu warlu di war ndaw sax. Maanaam jigéen ji nag bu la joxee jaam, Yàlla dogal nattu ñëw jaam ba dee gannaaw ba ngeen sumikoo ba noppi, yow da ngay ñàkk jabar te ba noppi du la ndaw sa du la delloo dara. Faslun talaaxu sunnati, pasem sunna mi nga xam ne moom la sunna rëdd ñu nañ ci jaar, waaye du menn pase lay doon. Nga def ko it bi tuurin cig laab, lam yamma sa gog laalul ndaw sa fii ci laab ga, mooy ñetteelu sart ba. Nay menn pase na nga ko def cig laab, te it laab ga bu ci sëy ak ndaw sa, muy ñetti sart. Bilaa iddatin ci lu dul dabaatal fase ca idda ja, bu ndaw sa nekkee ca idda ja bu ca tafal beneen fase, ndax comme fase nga pasem fayli, fekk idda jee jeex fu la neexe fayli, kon yemal foofu rek. Wa ilaa ndem sart yi benn def ci xët, nekke ba nga koy fase dafa nekkul ci laab, wala laab ga nga booloo ca ak moom, kon nag fa bit un pasem bi daala. Pasem bi daala nag wa kuri si def na ko nag fi xeeri ay di ci dul sooru mbërëg bi, maanaam mbooleem sart yi bu ci dul fase ko ci biir mbërëg, xanaa dangaa bàyyi ba mu laab nga fase ko, waaye laal nga ko ca laab ga, wala nga dabaatal ko beneen fase ca idda jaag yu demee noonu, yooyu dañ koo sib. Waaye bu dee sooru mbërëg nag moom dafa araam. Moo tax mu ne wa kuree si def na pasem bi daa fi xëy ay di ci dul sooru mbërëg bi, waaye fasem bu dee mbërëg moom nga fase ko ca dafa araam. Bu tàbbee wala mi bar dee su ko forcé nag alaara ci ci fayli ci lu dul maanaam sooru mbërëg wi, boo ko ci fasee kenn du la forcé ci fayli, waaye mbërëg moom des na la forcé, dana ko wax léegi. Mu ne ko naka da koo fase xabal ko ci dëkk ca ngaay minu ca mbërëg ma, ndaw si mbërëg mi dog na bi mu daataan sangu nga fase ko, deesu la forcé ci fayli, da ko cee tasbihu. Aw tayam mi wala jëkk tiim al jaayis bu daji daganal julli, ndaw si ngant bi dog na bi mu daataan tiim tiim bu daganal julli nga fase ko, kon it kenn du la forcé. Nga ne woo mu nekk def na fase fii ci mbërëg mu ngoog, waaye bu tàbbet wàcc wa waqaa dina tabbi, ndax comme yaa moom fase, boo ko defee ci mbërëg def nga luñ la tere, waaye day tabbi. Woo dina def na ko forcé nag alaara ci fayli, dinañ la ne da nga ko forcé ci fayli, ndax loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam defoon Abdullah ibnu Omar ba mu fasee soxnaam ci ngant, yonent bi def ko ni demal nga jëlaat ko. Wala li mu taadi damin, donte aji baaxoo gis damm la, li maa ñeel jamono joo xam ni yu daafu def na laawaf lii ci jamono ji lil awali ñeel jamono jëkk ja, nga xam ne ndaw si day def bu gisee tey ngant ba jant so, bu bët setee mu xëy laab, nga bàyyi ba bis bi mu laab nga fase ko ci, kon it du tee des na la forcé ci fayli. Alal la jëy ci wax ja gën a lëng fa Ibnu Yunus mu jële ko ci wuute ba. Waaye wala sonu la gën a rafet nag, te loolu la bàyyi ji rafetlu, xada moom mooy ñàkk gaa forcé ci fayli. Des na ko forcé ci fayli lañ waxoon ku fase ci mbërëg, li aaxir idda ci ba ca mujjug idda ja, maanaam la ko tàmbalee fa nga ko fase ci mbërëg ba ba idda jay jeex, fu des na la forcé pour nga fayle ko. Wayin abaa ndem bañ na moom jëkkër, ko di dox ko péef ko, ni ko faylil ndaw si, su ma sujuna topp tëjëf ko, su ma duri fa topp dóoreef ko, yépp bi ma gisin ci benn jotaay. Way laa ndem fayliwul ndaw sa, def nañ ko yooyu yëpp, irtajaana fayli ndaw sa alxaakim akim, wa jaasa dagan na ci faylim akim nag, te alwat u laal, ndax akim mooy ki fi nekkal diine. Moo tax bu faylee delloo si ndaw sa dagan na nga sëy ak moom, yow mi ko fase woon, wa tawaarusu dagan na donante ak moom, maanaam kenn ku ne da ngeen donante, ku dee sa morom doonu la. Nga ne walaa bu lépp cofeel, anim si kaa mooy mu jàpp ndaw soo su mu fase si ngant, ataataru mbate mu laab, su ma tëy du topp mu rëgaat, su ma tëtaru topp mu laabaat, buy fase mu door a fase, buy téye it mu door a téye, xam ne moom téye na. Sëriñ bi ne na fi man yi mi ci tere fase jigéen fil aydi ci mbërëg, ndax tere gi fase jigéen ci mbërëg, ndax li tatwil iddati la muy yàggal idda ja moo tax, te ñu ne yàggal iddaa tax am nañu ñaari dalil. Li anna saa nekk na ca mu dawal na jawaasa talaaxil aamili dagana fase aji ëmb fii ci mbërëg ca kanam. Te bu fekkoon ne du guddal idda, ku ëmb ak ku ëmb la ci yem, waaye ki ëmb nga xam ne moom benn idda rek la am, mooy fu doom ji juddoo, kooku dagan na fase ci ngant. Wa xayri mat xoolin ci kanam tuuti, ku ñu xarafal bi ak moom it nga ni dagan na fase fii ci mbërëg. Waaw, te bu fekkoon ne du guddal idda, Ku ñu xarafal ak ku ñu xarafalul ñoo ci yem, waaye ki ñu xarafalul nga xam ne moom amul idda, dagan na nga fase ko ci biir ngànt. Kon ñooñu loolu mooy seen dalil. Aw li kaw nii wala nekk moom fa tere gi ñu tere fase jigéen ci mbërëg dafa nekk taabudan ci loo di taabudi yu mooy loo xam ne duñ seet ilaam, da nga koy def rek ngir jëmmi li la ko Yàlla digal. Lu tax li ma neen xuli ngir tere gi ñu tere sumi ko, moom itam ñi ko wax am nañu ñaari dalil wala ñett. Nee ñu li ma neen xuli ngir tere gi ñu tere sumi ko ci ngànt, te sumi ko jigéen a koy wut, waaye bu ne woon nan sumi ko tamit ci ngànt it daganul. Wa adamul jawaasi ak ñàkk dagan ga, wa in radiya donte ndaw sa nangu woon naa sumi koog yow ci biir ngànt bi. Wa jabri ak war a forcé góor ga ala ci fayli, wa in lam taqum donte ndaw sa taxawul woon ci akam, nga xam ne jigéen ji bëggul nga fayli ko, du tee def na la forcé nga fayli ko. Te su fekkoon ni jigéen ji moo fi nangoo dañu du guddal idda, bu ndaw si nangoo nga bañ koo fayli kay kon ñu d'accord, waaye du tee dañ lay forcé nga fayli ko donte ndaw si nanguwul woon. Xilaaful am nañ ci wute. Wala wasu diqa dëggaleef na jigéen ba mu ne an naka moom ay dun aji mbërëg la, da nga koo fase mun la damaa ne ci ngànt, nga ne ko nekkoo ca, ndaw sa la ñuy dëggal. Waaye nag waru ji ëllëg nga leef na ifqaalu xirxitin xarfi aw sagar wa tansuruwaa te xool ko anisaawu jigéen ña. Bu ko jigéen ña xoolee, bu fekkee gis nañ ci sagar ba deret, ñu xam ne li mu wax dëgg la, buñ ko ci gisul ñu xam ne li mu wax du dëgg. Ñu ne faaw mu ne ilaan yatra fandre boo yëkkatiku nañ dem ci aakim fekk taayiran muy aji laab, kon day fa wax ja xawloo waxi góor ga, moom moo ko ne ba ma lay fase nekkoo ci ngànt, moom la ñuy dëggal. Nga ne wa ujale gaayaf na faskul faasidi firi sëy bu yàqu fil xëy di ci mbërëg. Jigéen su fekkee tey dañ koo maye sëy bu yàqu, ni ki koo xam ne dañ koo maye ci idda, wala koo xam ne dañ koo maye ci sëy boo xam ne dañ koo yàqu na daal, su boobaa bu ko fekkee ci ngànt yi dañuy gaawe firi ga. Wa talaaxu def na gaawe fase alal moo li waral aji giñool, maanaam ki nga xam ne dafa giñoo woon ak jabaram, Yàlla dogal heure ba nga xamee ni war aakim war naa tàbbal fase fekk ndaw sa ci ngànt, du tee dañuy gaawe fase ma ca saasa. Nga ne wooj bi daa def na leen forcé ñoom ñaar nag alaara ci tuñ ci fay li. Waaw, maanaam kooku nga xam ni dafa fase jabaram fekk ko ci giñoo, maanaam mu nekk ci ngànt, des na ko forcé alaara ci tuñ ci fay li nag. Waaye laa li ay bin laa deesul gaawe fase nag li ay bin ngir ayib ju nekk ca góor ga wala ca ndaw sa ji waral xiyaar. Bu boobaa bu ndaw sa tànnee xiyaar ni day tas, bu ko fekkee ngant dañuy bàyyi ba ngant ba dog. Wamaa ak sëy boo xam ne lil wali ñeel na kilifa ga fas koo ak firim, ni nga xam ne sañ na koo firi, sañ na koo wéyal, niki ku génn ñu maye sa doom ju jigéen sa gannaaw, soo dikkee sañ ngaa tas sëy ba, sañ nga koo wéyal, soo dikkee boo ko fekkee ci ngant da ngay bàyyi ba ngant ba dog nga door ko firi. Aw loo siree wala ñàkk góor ga dina fa xëtin ci dund, jëkkër joo xam ne dangaa mënatul a dundal sa soxna ba yoon ne daf koy tas, moom itam bu ko fekkee ci ngant dañuy xaar ba ngant ba dog. Kali aani niki rëbboo, góor goo xam ne dafa tuumaal jabaram ba rëbb boo gën a boog moom, bu ko fekkee ci ngant dañuy bàyyi ba ngant ba dog ñu doon rëbboo. Nga ne wana josab teewaleef na salaasu ñetti pase fi sëri talaaxin ci fase naa la pase mi yées ci pase yi, ñetti pase la ñuy teewal. Wana wi ay yu koy niru, buñ nee wana wi mooy pase mi ci gën a salte ak mi ci gën a nëb ak mi ci gën a bon, su boobaa kon ñetti pase la. Wa ndeem def ko ni wa def na teewal ñetti pase fii ci waxi góor ga mu leen taalixun aji pase nga salaasan ñett li sunnatin ngir sunna, ñetti pase la ñuy teewal. In dax la ndem xaraf na góor ga biyaa ak ndaw sa, way laa ndem xaraful ak ndaw sa, dégg nga de, ni ko fase nga ñett ngir sunna fa waaye di mel na pase la. Waaye wax jooju nee ñu wax ju xaw a néew doole la, ndax bu ko nee fase nga ñetti pase ngir sunna, ah am na ñu ni kon nag ba tey moom itam rek daa waroon a def ñetti pase ci ki mu xarafalul itam, waaye nag bu nee ki mu xarafalul mel na la ca, loolu dañ wax ne wax ju néew doole la. Waaye nag nañ ko bàyyi noonu rek, ndax Xalil moom lépp lu mu xas ba bind ci masab Imam Malik radiallahu taala anhu kenn du ci jéem a corriger dara. Ka xëy yi naka fase naa la pase mi gën ci fase yi, dégg nga de, kon su boobaa menn pase lañ koy compter. Aw waaye tan wala fase naa la menn pase asimatan mu màgg-màgg, benn pase lañ koy compter. Aw xabet wala fase naa la pase mu bon a bon, menn pase lañ koy compter. Aw kal kasri wala fase naa la pase mu toll njëndi, menn pase la. Wa salaatan war na ñetti pase, su ko nee fase naa la ñetti pase lil bidati ngir bidaa, dégg nga de, fa salaasun ñetti pase la ca kanam. Aw baaduna wala lenn seen lil bidati ñeel na bidaa, wa baaduna lenn seen ca pase ya li sunnati ñeel na sunna, ñetti pase laa la fase, lenn la bidaa la, lenn la sunna la, fa salaatu ñetti pase la fii maa ñaari masala yooyu. Faslun, lii nag mooy rukkunu talaax, ponk yi nga xam ni ci la fase di mën a taxawe wér mooy lii. Nga ni wa rukkunu ponki fase ahlun mooy aji yàlloo fase. Buñ nee aji yàlloo fase mooy jëkkër wala wakiilu jëkkër wala xaakim. Wa qasdun ak jublu, te mooy nga nam ma tudd baat ba, dégg nga de, mu daldi wattandiku sapp lisaan. Wa mahalun ak barab, te mooy buum goo xam ne jëkkër jaa ko moom, buumu ndaw si ngay fase nanga ko moom. Wa nafsun ak baat, mooy baat bi génne ci sa lamiñ nga jublu ca pase, kon mooy baat bi, nafsu mooy baat. Wattandiku kalaamu nafsi yi waxi xel kese, kooku pase mënu caa tabbee. Way na maay siw xamal ne que dana wér talaaxu muslimin pasem julit al mukallafi kadi ku ñu togg jëf. Walaw sakkine donte mandi woon na araaman ci lu araam. Wala wal jaam Yàlla baru waru pasem aji mandi ci lu araam, xanaa ilaan lay may si ndere boo joxewul Diggante asamaan ak suuf, xameetul góor ak jigéen, su boobaa kay pase ma du war. Aw wala moom kay ak pasem aji mandi ci lu araam dana tabbi mutlaqan, moo xam jeqee na wala jeqeewul yépp, tere duñ am nañ ci deng-deng. Nga ne wa talaaxu fu dooli pase muy ko jóg jaambur ka bayi ni ki jaayam la. Te mooy bu fekkee waaye dafa ni sa jabar fase naa ko, ah mi ngi mel ne mën la jaay naa sa silaasee, soo nee d'accord naa rek pase ma wéy. Nga ne wala si ma war na pase wala aslan doonte mbóorantu la, ndax hadis dafa wax ni ñett boo ko kafee day doon lu war, muy pase, muy ab sëy, ne ki nga naan nit may naa la sama doom ji, boo ko kafee day wér, wala goreelub jaam boo kafee ni jaam bi goreel naa la day wér. Moo tax wala sama war na pase wala aslan doonte mbóorantu la, bul kaf ak sa jabar mukk naan ko fase naa la, déedéet. Waaye laañ tabaxu ma dem jiitu na lisaanoo aw lamiñam fi fatwaa ca xaali wu beeja. Waa ji dafa doon wax ak jabaram ni ko fase naa la, waaye fekk lamiñam dafa juum, ah da ko doon bëgg a wax rek demal yëpp ma nangam far ni ko fase naa la. Ah bu demee ci xaali wu beeja mu àtte ko ni ko dara waru ci. Aw luqi na wala sayef ka bilaa fahmin ci lu dul dégg, parce que du ware ci loolu. Maanaam sala ci lu dul dégg mooy waaju déggul arab, benn waaye rek ñëw ne la neel sa jabar ji anti taalixun, nga ne ko anti taalixun, parce que ma warul, dara waru ci. Awasa wala mu bebbent li maradin ngir feebar, ni ko siburu di wax ak jabaram nekk kiris naan ko jógal foofu doo sama jabar ak yu demee noonu, dara waru ci. Aw xaala wala mu wax li mel ne ndaw soo xam ne ismu a turam, dégg nga de, taalixun la, mu naan ko yaa taalixu, ñu ne ah da ko woo kat waaye dañu ko konte muy passé. Nga ne waxu bi la nangoof na itiqa faatu lisaani ci kanam tuuti xiintu lamiñam, dégg nga de, waxu bi la nangoof na minu ca góor ga iltifaatu lisaani xiintu lamiñam fi taarixin ci jigéen ju tudd taarixin, nga woo ko ni ko yaa taalixu, tudde raagi laam, ñun la ah yow lu tax nga ne yaa taalixu, nga ne sama lamiñ ko tudde noonu, des na ko nangu. Aw xaala wala wax te kon dara du ko war kat. Aw xaala wala mu wax ne yaa Afsatu, yow Afsatu, fa ajaabatu wuyu ko amratun amratu, fa talaqaa mu fase amratu, dafa woo Afsatu, fekk mooy ki mu bëgg a fase, amratu wuyu ko mu fase ko, kon fal ma du uutu ka mu woowoon rek, ndax foofa la yéen a ji tabbi. Waaye nag waxtaanu ko tax danañu fase ñoom ñaar ñëpp day maal bay na ti ànd ak seede, muy Afsatu ma mu woowoon ak amratu ma wuyu, suñu demee ci aakim ju mag ja ànd ak seede ñu fekkee loola, su boobaa ñoom ñaar ñëppay fase. Aw ukkure wala forcé ko, ba nga naan fase buñ la ca forcé du war, walaw bi ka taxu yi mi gisul abdi, donte lu demee ne ka xayma xaaju jaam la. Waa ji dafa giñoon ni billaay dootuma jaay jaam, ba ko benn waay jaam, ah léegi waaja goreel genn wàllam. Waa ji nag ba mu goreelee genn wàllam, yoon da koy wax mu yëkkati xayma yi genn wàllu waa ji mu ko bokkal jox ko te jaam ba gore. Kon su boobaa bu ñëwee jox la sa genn wàll it nga xam ne aaki ma la naan na nga ko jël, kooku su boobaa jaay nga jaam, waaye nag dañ nga cee forcé, ndax forcé googu ci aakim lay tukkee, fokk genn wàll ga nga ca moom dañ lay jox xayma ji jaam ba lépp gore. Afa fiirin wala ci jëf, nga ni jëfit buñ la ca forcé moom itam du war. Te mooy ku ni billaahi bu ma duggee kër diw sama jabar fase la, mu forcé la nga dugg ca kër ga, dara waru la. Ah ilaan yetlu ko ndare boo bàyyi na tawriyata tawriya ba maa marifata ànd ko xamam, ne ki ku ñu yeew jabaram ne la fase ko, yow mën ngaa yeewi buumuk gi jublu ci fase naa gi buumuk saayir gii nga xam ne moom lañ ko yeewee, bañu caa jublu buumuk sëy ga. Kon su fekkee bàyyi nga buumuk saayir gi dem jublu ci buumuk sëy ga nga xam ni mooy daganal seen diggante, ah su boobaa nag yaa bàyyi sa tawriya ànd ak xam tawriya. Kon nag su boobaa parce que ma dalay war, waaye yow soo bëggoon a bañ mu war la, da ngay jaar ci buumuk kaw gi rek, comme dañoo yeew ndaw si ne la fase ko, nga yeewi ni ko anti taalixul, ah ñu noppi nga ne xam ngeen ni buum gi ci kaw laa ci jublu dem sa yoon. Waaye soo bàyyee tawriya boobu nag jublu ci buumuk baatin ba, parce que ma war la. Nga ni forcé nag masa yëkkoonu, forcé ci lan lay nekk ba buñ la forcé ci jëf boo ko defee sa jabar du fase. Nga ne dana nekk bi xaw fi moo limin ci ragal ku la métital, min qatlin moom rey la, dañ la ni fasel sa jabar ji mbaa ñu rey la, nga ni fase naa ko dara waru ci. Aw darbin wala dóor, fasel sa jabar ji mbaa ñu dóor la, nga ni fase naa ko dara waru ci. Aw siñin wala tëj, fasel sa jabar ji mbaa ñu tëj la ci kaso bi, nga ni fase naa ko dara waru ci. Aw xëydin wala jéng, fasel sa jabar ji mbaa ñu yeew la, nga ni fase naa ko dara waru ci. Aw safkin wala xes li si mu rooti ñeel borom mbañum rus bil malaa ca mbooloo ma, yow kilifa nga, borom daraja nga, ñun la boo fasewul sa jabar ji ñu pes la ci mbooloo mi, soo ne fase naa ko dara waru ci. Ah mu wattandiku nag koo xam ne yow loolu du sa gàccee. Aw xatlu wala di wala mu ragal xatli wala di wala mu ragal reyu doomam, ni ki fasel sa jabar ji mbaa ñu rey sa doom ji, boo nee fase naa ko dara waru ci. Aw li maali wala nangu alalam, fasel sa jabar ji mbaa ñu nangu sa alal ji, boo nee fase naa ko dara waru ci. Mu ne waal jàmm Yàlla barabu waruk pase ma, ah xanaa barabu ñàkk a waruk pase ma, wala ngay wax ñàkk a waruk pase ma, xanaa in kasura ndeem bari na alal ja, lay alal ju bari, waaye bu fekkee alal ju néew la kay, ah kon su boobaa pase ma day war. Am moom kay pase ma du la war, moo xam alal ju néew la wala alal ju bari, te la du am nañ ci déng-déng. Waaye laa añ ne bi nu xuma ragal reyu jaambur de, ah dañ la ne jaambur bële da nga fas sa jabar ja mbaa ñu rey ko, boo ne fase naa sa jabar pase ma day tabbi. Waaye nag wa umira digal lépp na ko bil xal fi ci giñ lees li ma ngir na mucc jaambur ba. Xam nga lu ñu bëgg nekk tey ab jaambur dafa daw làqu sa kër.
Ñu ne la anamu, nga ni gisuma ko. Léegi bëgg nañu nga giñ ni wallaahi gisuma ko, ba gaaya ko doon wut dem, nga wëlbati ko génnee kafaara. Waaye nag buñ la nee soo giñul ni mi ngi fi sa jabar fase na, boo giñee ni bu fi nekkul sama jabar fase na te yaa ko denc, sa jabar day fase de. Kon moom ragal reyub jaambur du waral nga fase sa jabar, boo ko defee mu tabbi. Waaye nag sopp nañu nga giñ pour jaambur ba mucc, ña la doon forcé bu ñu demee nga génnee kafaara bàyyi ko mu dem, ndax loolu moom ci ramu julit la bokk. Nga ne wa kazaalika naka noonu alif ngoreel buñ la ca forcé du war. Goreelal sa jaam bi nga ne maa bañ, ñu forcé la nga gore ko, dara waru ci. Wani kaaw sëy buñ la ca forcé du war. Mayal sa doom jigéen ji nga ne maa bañ, ñu forcé la nga maye ko, taxul sëy ba nekk fa. Wal iqraaru tudd, neel ameel naa diw nangam nga bañ, buñ la forcé nga tudd du tax tudd nga war la. Wal yaminu ngiñ, giñal ne dinaa woor ñaari weer wala dinaa dox ba Makka wala dinaa def nangam, ñu forcé la nga giñ ko, dara waru la. Wana woo ak yu koy niru. Nga ne wa amal kufru ndaal weddi yonent sallallahu alayhi wasallam, te mooy weddi, wa amal kufru ndaal weddi Yàlla rek, fa innamaa yajuuzu xamal naka dana dagan ca kanam lil qatli boo ragalee ko la rey. Wa sabbuhu ŋàññ yonent alayhi salaam, fa innamaa yajuuzu xamal naka dana dagan lil qatli. Ŋàññ gën a du jógee ni sax wax lu ñaaw, maanaam mooy nga wax lu yellul ci dara jaam rek, nga yonent kenn ñemewu ko wax lu ñaaw, maanaam wax lu yellul ci dara jaam rek, fa innamaa yajuuzu lil qatli. Wa xasfu muslimin, xasub julit, fa innamaa yajuuzu xamal naka dana dagan lil qatli, boo ci ku ragal ku la rey, maanaam ñun la xasal julit bee wala ñu rey la, kon su boobaa dagan na nga xas ko, maanaam yu demee noonu daal moom boo ragalee rey dana dagan. Mu ne kal mar'ati niki jigéen, moom itam laa tajidu joo xam ne amul maa loo xam ne yasud dana mëdd ramaqoo xiifam ba ilaa liman ndare góor goo xam ne yes nii dana njaaloo bi ak moom. Kon day dagan na su demee ba amul lu mu lekk mu dem mooy Yàlla lekk ca, loolu dana dagan. Nga ni wa sabruhu muñu ku ñu forcé ci masala yooyu, weddil Yàlla, ŋàññal yonant, xasal ab julit, ñu ni bu fekkee ragal nga ñu rey la dagan na, waaye wa sabruhu ak muñam ba ñu rey ko ca loola, ajmalu moo gën a rafet, ajmalu moo ëpp daraja, loolu mooy dëgg. Ndax sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imaani, maanaam ku ñu forcé ku ne yoon may na la nga tudd lu jaaduwul. Niki Amar Ibnu Yaasar bañ ko forcé ni ko neel yonant bi sallallahu alayhi wasallam du yonant, Amar junj na lu ko niru, waaye teewul Yàlla dëggal na ko gaa, yonant sallallahu alayhi wasallam dëggal na ko, waaye teewul nag ulama yi ne muñ nag nangu rek li nga xam ne mooy imaan gu mat sëkk ba dee ca, loolu nag ajmalu moo gën a rafet, ajmalu moo ëpp daraja. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam keroog ama Udaybiya digganteem ak Seydina Aliyu masala moomu jar nay leeral. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam d'accord ak Quraysh di bind kayit wa ñu war a juboo, te ba mu bindee Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Suhayl ibn Amr ni ko faral rasulullahi ji, mu ni Seydina Aliyu far ko, Seydina Aliyu ni ko duma ko far, yonent bi ni ko far ko, Seydina Aliyu ni ko duma ko far, yonent bi jël xalima ga faral ko boppam. Masala mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom comme moom la Yàlla teg mbir yi ci loxoom, muy nangul boppam lépp loo gis ni maslaa la, far rasulullahi moom sañ na ko, dagan na ci moom. Waaye Seydina Ali ibn Abi Talib mi nga xam ne nag moom dañ koo gëmloo ni Muhammad rasulullahi la, moom loolee mu def bañ a far rasulullahi ja, loolee nag mooy azimatu, maanaam loolee mooy dogu masala ma, maanaam mooy wa sabruhu ji moo gën a foor. La yonent def nag maslaa la, ndax moom moom yëf yi, ki moom yëf yi sañ naa def lu ko neex, moo tax moom mu far rasulullahi. Waaye Seydina Ali ma nga xam ne moom dañ ko digal mu gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, moo tax jàpp na ca kaw masala ma fa mbir ma gën a foore fa la jàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci baaxam, ci nooyam, ci yiwam, ci jikko yi ko Yàlla taggee, ci la daal di jële xalima ga faral boppam rasulullahi. Kon nag sëriñ bi nee na laa qatlu muslimin, waxuma ragal reyub julit, ragal reyub julit nag moom, reyal julit bi mbaa ñu rey la, doo ko reyee dañ lay rey. Waqatoo akuk dogam, dogal julit bii mbaa ñu dog sa loxo, nga ragal ñu dog sa loxo dong, doo ko dogee dañ lay rey. Waa nis ni ak bu mu njaaloo, yow góor gi ñun la njaalool kii mbaa ñu rey la, daganul ngay njaaloo ak moom. Waaye borom sara bi nee na su fekkee ndaw sa ngay njaalool day du borom jëkkër, maanaam yow ki ñu forcé ku góor, ndaw si tëdd nga war a jotee ak moom, moom du borom jëkkër, te boo tëddul ak moom ñu rey la, dagan na nga tëdd ak moom. Sëriñ bi nee na wa fi lisoomi taati mi ci waru topp, ukree goo xam ne forcé na ko ala ca topp ga, ni ki tey waa ji day bàyyi wiitar rek wala mu yéex a julli, ñu forcé ko ni ko giñal ni su ma bàyyee tee wiitar danaa dox ba Màkk, wala ba ma bàyyee tee wiitar danaa woor ñaari weer, wala ba ma bàyyee tee wiitar danaa def nangam daal mu di topp, danaa sarxe nangami junni. Ndax léegi bu bàyyee tee wiitar loolee topp googa ñu ko forcé woon dana ko war ak ñàkk gaa war, xawlaani am nañ ci ñaari wax. Sëriñ bi nee na mu di leen ci xawlaani bi mu ne ko ijaasati ne ko wéyalam, ndax ka talaaki dañ koy defee ni ki taay am na aji coobarewu, maanaam waa ji dañ koo forcé ni ko fasel mu fase.
Ba gaa yi ko forcé demee, mool bati ko ne ah wéyal naa fase ne far man ci sama coobareel bopp. Mu ndax fase ma day wéy, ah ndax moo ko wéyal coobareel boppam am moom kay du wéy ndax ak forcé la woon ca njëlbéen, mu dellu ci xawlaani bi. Waaye wala soog la gën a rafet nag almudi yi mooy wéy pase ma. Nga ni wa mahaluhu barabu pase maa mooy buum ga nga xam ne mu li ko moomef na ko xabla hoo jëkk pase ma, te mooy ndaw si ngay fase na nga moom ak buumam wa in talixan donte ak aj la, mooy donte nga xam ne dangaa aj dégg nga pase ma. Misaalam mooy ka xawlihi naka waxam li aj na biiti ñeel jàmbur bu jigéen, hiya moom taalixun aji fase la in daqit batiyaa fas ak labatam war na waa te mu yéene ca kanam daal di nikaayihaa gannaaw dencam. Ah léegi da nga ni ndaw si bi nga koy labat yow day bu ma la takkee fase nga, dégg nga de, yéene ca gannaaw boo ko dencee, kon su boobaa bis boo ko dencee fase ma day tabbi. Awin daxalti wala ndem tàbbi nga kër ga fase nga, war na waa mu yéene ba di nikaayihaa gannaaw dencam, kon it bis boo ko takkee ba ndaw sa duggee ca kër ga fase ma tàbbi. Wa tatluqu dana fase ndaw sa mu ngoog àqi boo ca mujjug takk ga mu dellu ca masala mu njëkk ma, àqi boo ca mujjug tàbbi kër ga mu dellu ci masalab ñaareel. Wa alayhi war na ko it moom jëkkër nis fu genn wàllu can ci ndaw soosu nga ne bu ma la takkee fase nga, boo ko takkee ba fase ma tàbbi da nga ko jox genn wàllu can ilaa bada salaasin rek gannaaw ñetti tàggoo booba di cam ñeenteel, nga xam ne tàggoo ngeen ñetti yoon te bada saw jiwul, nga takkaat ko yoonu ñeenteel ni ko bu ma la takkee fase nga, pas-pasum ñeenteel bi kon wérul, moo tax doo ko jox nisfu sadaax. Alal aswa bi ci wax ja gën a jub. Walaw daxala donte xarafoon naa ndaw soosu fal mu sàmma war na la mu tuddoon faqat walif nisifu can. Su fekkee ndaw si bi nga ko ne bu nga la takkee fase nga, da ngeen a tàggoo ñetti yoon nga takk ko pas-pas ba wérul, nga xaraf ak moom, ah la nga ko la nga tuddoon rek nga koy jox. Mu ne kawaati in naka aji laal ba di in si gannaaw teeñoom, maanaam ndaw si nga ne boo duggee kër ga fase nga, Yàlla dogal nga takk ko mu dugg ca kër ga nga laal ko wala mu yaxlam te xamu ko, kon it su boobaa la nga ko tuddaloon rek nga koy jox, nisfu sadaax ba da cay duggaale. Mu ne kaan ab kaa niki nem desal na kasiran lu bari, mu dulee na réer ci waruk pase mi. Kaan ab kaa niki dem desal na kasiran lu bari bi sikri jëm sin ci tudd wenn xeet. Da nga ni Sénégal séréer bu ma fi takk fase na, xeet yi ci des ñoo gën a bari séréer, kon séréer boo takk mu fase. Aw baladin wala réew, da nga ne ku ma takk Ndakaaru fase na te li des ci réew mi ëpp Ndakaaru, koo fa takk day fase. Aw samaanin wala jamono, da nga ne fekk 5 at koo fi takk fase na, yablu koo jot jot ko umru ak dundam saayiran ci la gën a feeñ, nga xam ne waa ji wëppul màggatul, mu ni fekk 5 at wala fekk 10 at koo fi takk fase na, ku mu fa takk day fase. Waaye laa du war fase na fii man ci ka xam ne teetoo nekk na ci suufam. Waaw waaw, koo xam ne dafa nekkoon ci suufam, kooku moom fase ma du ko war, dégg nga de. Ilaa isa ndiki da nga ne ku ma takk ci dëkk bi fase na, fekk yaa ngi jigéen ju fi dëkk, kooku moom dara du la ci war. Ilaa isa tasawaja ndere boo dafa tàggoog moom bëgg koo dencaat. Nga ni wala hoo ñeel na kooku giñoon ni ku ma takk fase nga, ñu ndaw si bu ma ko takkee fase na, loolu ngay wax. Wala hoo ñeel na kooku ni woon ndaw si bu ma ko takkee fase na, ñeel na ko ni kaaw xaa dencaat ndaw sa, ndax bul fàtte ni aj googu ci menn fase dong lay aju. Kon su boobaa ah boo ko takkee ba fase ma tàbbi rek amul idda, mën nga ko daal di takkaat. Nga ni waññeel na ko ba tey ni kaaw am imaay denc jëbeer fi kulli uratin ci sépp gor su ma takk fase na, boo ne bépp gor bu ma takk fase na sañ ngaa tekk jëbeer. Wala si ma war na fi misri ci dëkku njëndi fii man ci koo xam ni abooha baayam kasaalika naka dëkku njëndi ba la. Da nga ne képp ku ma takk ci Ndakaaru fase na, képp koo xam ne baayam dafa mel ne ku dëkk Ndakaaru, kon su boobaa boo ko takkee day fase. Wa taari ati ak aji ci ju jigéen inti xalakan ndem jikko woon bi xulli xëy seen jikko, même jigéen ña dëkkoon Guinée mbaa ñu dëkk Mali bu ñu ñëwee Ndakaaru ba mel ni aaday waa Ndakaaru, boo ne ku ma takk Ndakaaru fase na, boo ca takkee mu fase. Wala wa fi misri mu ci dëkku njëndi yel sa mu lay ware fi amalihaa ca canton ba, soo nee dëkk bu mag ku ma ca takk fase na, xamalu mooy arrondissement ba wala département ba, lépp lu mu yilif boo ca takkee day fase. In na waa ndéem yéene na canton ba, te mooy la nga xam ne moo ko wër dëkk yu ndaw ndawaan ya, maanaam boo nee Kaolack dëkk yi ko wër département Kaolack yépp koo ci takk day fase. Wa ilaa ndéem yéenewul ak canton ba, nga xam ne yéene wa parbo ba fa dana war fase ma li ma ali lu soomi jumati ci barabu waruk jumaa rek, képp jumaa ji jàpp foofa lay yem waaye dootu ko weesu. Nga ni wala hoo ñeel na aji gin jooju ne du takk ci dëkk bi, ñeel na ko almuwahadatu daalante biha ak ndaw sa. Jigéen jigéen ni ku ma takk ci Kaolack fase na, bu la neexee nga dem Ndakaaru takkee ko fa, fexeel ba pas-pas bi bu mu amee Kaolack rek. Waaye laa amoo waxuma ne matal ne anisaawu jigéen, waxuma loolu de, boo nee jigéen ñëpp ku ma takk fase na dara waratu ci ngiñal tiis la. Aw xaa wala mu desal xalilan lu néew, misaalam ko kullim rek nekk jëpp jigéen at sama jaa ko dinaa ko denc ilaa tafi dan dara sëyub jooyal fase na, te sëyub jooyal li muy am lu néew la, dara waratu ca, ngiñal tiis la. Aw min xaritin wala mu ne ku ma takk fu dul ci dëkk saxel tu baaji ndaaye fase na, fekk Sénégal yëpp nga fekk fi dëkk bu tuuti nga ni ku ma takk te du dëkk sàngam fase na, kon su boobaa dara waratu ca, ndax loolu dañuy xam ni dootoo ko dafa xat, dégg nga de. Aw wala mu ne ku ma takk fase na ata an sura mbate ma xoolee ko fa amee Yàlla dogal mu gumba, da nga ne ku ma takk fu ma ko bala ma ku ma takk fase na fekk xooluma ko, Bu gumbaa kon kum takk dara waru ci. Aw ibtaara wala mu ne xiig bu ma takk fase na ba de kuli say bin gannaaw bépp jeeg, gannaaw ba mu ne bépp jeeg bu ma takk fase na, dellu na bépp xiig bu ma takk fase na. Jànq ak jeeg dong ngay jigéen, jigéen ñëpp la matale, dara waratu ci. Aw bilak sa wala ci safaan bu wala dafa ni woon dégg nga de bépp xiig bu ma takk fase na, gannaaw ba mu ne bépp jeeg bu ma takk fase na, ba tey kon dara waratu ci. Aw xasee wala mu ragal alxanata njaaloo ci kanam fil mu jëli ca lu ñu ca diir bu ñu dig ba, maanaam dafa ne woon fee 10 at ku ma fi takk fase na, dem ba mujj mu ragal njaaloo, kon yoon may na ko mu takk ndax tiis la. Mu ne wa taasara te gàntal te sëri taara nag nga xam ne mënta taara. Awaaxir imraati wala mujj jigéen ju ma mujj a takk fase na, kon it dégg nga dara waratu ci. Waaye wasu ba jubaleef na, maanaam kon kum takk dara waru ci rek, ndax loolu du xamuñu jan mooy mujj ga. Nga ne waaye nag wasu ba jubaleef na wuqoo foog taxawalam anil ula walif jabar jëkk ja ataayen kee mbate mu dencee saaniyatan ab ñaareel, su ma topp kasaalika naka ñu taxawale woon aaw ba ñu taxawale ko ñaareel ba ba mu takkum ñetteel, ñu téye ñetteel ba ñu ko taxawal ko ba tey dégg nga ba muy takkum ñeenteel. Waxu moom nag fil maw ko ca ku ñu taxawal ka kan moo lii naka aji giñoo la, maanaam dañ koy sadd diiru ngiñoo lu ëpp 4 weer, bu indee keneen ñu jox ko ka ñu téye woon ba bu muy àgg ca ñeenteel ba ñu fase ñeenteel ba, noonu la ñuy def. Waxtaan woo tànn taxawal googu it imaamu la xame yu nee na ilal ula ndara jabar jëkk, ndax nee na góor ñaare li mu yem ci jabar jëkk bariwul. Sëriñ bi nee na wax boobu yem foofu. Nga ne wayen xaala noonu wax na góor ne in lam atasawaj ndem dencu ma minal madina ci dëkk bi madinatu fa yemoom taarixun aji fase la, da nga ne ku ma takk fu dul Kawlax fase na, fa tasawaja mu denc min kay laa ci fu dul madina, boo demee takk fu dul Kawlax ñu gis sa teew lef talaa ko pase ma, dégg nga de. Waaye nag wattu la jamtale woon ca ma duwaan na ala annahu ci naka luy mbir tey mbir ina yel sa moo dina ko war talaaxu fase isaa tasawaja dem denc na min kay laa ci fu dul madina xam laa jëkk madina. Am na ñu ne ah dégg nañ nag ci way saraay ma duwaan na yi ne bu fekkee dane ku ma takk fu dul ci dëkk bi fu dul madina fase na, bu xasee aawaloo madina ba noppi nga xam ne léegi kon mel na ne ngiñ la yeeyu ko na ca ba mu ca aawaloo, ku mu takkaat ci gannaaw bi du fase. Kooku loolu ñooñu seen dégg rafet na trop. Moo tax kon da nga naan innamaa yalzamu talaaxu isaa tazawaja rek min xayrihaa qablahaa. Waaye nag boo xasee ba ne ku ma takk fu dul Medina fase na, kon nag boo xasee aawalu ci Medina ba pare léegi bu la neexee takki feneen te boobaa kooku du fase, waaye nag bul tëb dem takki feneen. Wane waxtu bi nag xalameef na xaalu nufoosi waxtu wéeg fase ma ci kanam tuuti fi wilaayat yi ci méngoo góor ga alayhi ca buumu ndaw sax. Jamono bi nga xamee ni ñu ngi wéyal pase mi nga ajoon daañu seet ba xam ne yaa méngoo buumu ndaw si wala déet. Ba tax na falaw faalati donte jëfoon na moom ndaw sa almaxloo fa lu ñu giñ la alayhi ca loola ala bay noonu tii ci waxtu bàyyi naalam la ñoon sa warul pase ma. Da nga ne sa jabar boo duggee kër diw fase nga, mu nga fase ko pasem bàyyi na, mu jóge seen kër dem dugg kër diw dara waru ca. Walaw nakaa donte dencoon na maxloofu, walaw nakaa donte dencoon ndaw soo su mu bàyyi naal fa faalat ndaw sa jëf hu maxloofu alayhi ani sa mu teeñu in baqeen dem des na minal ismati ca buum ga al mu àllaxi gadi gu ñu aj pase fiyaa ca ndaw sa sëyun dara. Ni ki tey da nga ne ndaw si boo duggee cinéma fase nga, léegi nga fase ko pasem bàyyi na, ñu ne bu jógee seen kër dem dugg cinéma dara waru ci. Waaye nag soo ko takkaatee day te fekk buum ga jeexul takk, bis boo ko takkaatee indi ko sa kër, sëriñ bi nee na bu fa jógee dem dugg cinéma parce que ma nga ajoon tàbbi na, ndéem buum ga des na dara, maanaam fekk buum ga battal ba jeexalu ko takk. Loolu ko siyaar yi ni ko woon ci siyaar la muy tas biiwu tàmm di masala mu rafet. Soo nee ndaw si anti alay kasaari ummi in daxal ci daara, ba nga ko ni yow day yàgg sama gannaaw ndey laa yamale boo duggee kër diw, boo ko pasee pasem bàyyi na mu jóge seen kër dem dugg ca, loolu sa yoon nekku ci, siyaar du la war. Waaye boo ko takkaatee indi te buum gu njëkk ga jeexul, bu waaxoo dugg kër ga siyaar ga nga doon aj tabbi na te kon da ngay génnee kafaara. Waaye nag laa moo loo nu xuma ku ñu giñ laxaa ñeel ko ndaw si nga ne ku ma takk sa kaw fase na, kooku fa faa war na ci buum gu ñu aj fase ga wa xayriha ak ga ñu ajul fase, moom ku ko fekk ca kër ga dana fase. Ba tax na falaw talaxaa donte fase woon na maxloofu laxaa lu yees ñetti fase, ni ki da koo bàyyi naal, su ma tasawaja topp mu denc ca diggante ba, su ma tasawajaa topp mu dencaat maxloofu laxaa tuliqat faseef al ajnabiyatu jaambur bu jigéen boobee mu denc ca diggante ba, te wala ujjata déetu lay loo ñol ko ba mu ne annahu naka moom kat lamita sawul dencul alayaa ci kawam, maanaam daf koo pase pasem bàyyi na ba mu dem seen kër mu door a takkaat kenn, ñu ne ko duñu nangu layam woowule. Dégg nga de, way nit daa donte wooye woon na nag niyetan yéene, dégg nga de, duñ ko nangu ni am na xas dawoo naka jubloom ni am laa ma xam mooy bu mu boolewul bay maa seen diggante, te fase na maxloofu laxaa ba mu dem seen kër pasem bàyyi na mu takkaat ci diggante bi door a jëli maxloofu laxaa takkaat ko, kon it duñu nangu loolu, dañ ko naan buum ga des na. Mu ne waal jàmm yàlla ñàkk nangu yéeneem, ndax li ànnal yamina naka ngiñ la la mu neen maxloofu laxaa ku ma takk sa kaw fase na ala niyatil mawlu fi nekk na ci yéene ku ñu giñ ko laxaa ñeel ko, ndax dafa gëm ni ndaw sa dafa daal di gëm ni kenn dootu ko fekk ci kër gi. Looloo tax bu ko wàcceelu manqué ñetti fase ku mu takk ci diggante ba dañ koy tas, aw wala moom kay xaamat dafa taxaw alay waral jëkkër ja contre ko bay na tun ay seede ci aakim ju mag ja, waaye bu ñu yemoon ci xaali wu bee ji dong daañu nangu yéeneem.
Ndax wàcc na ma'luufu lahaa ba mu dem seen kër, mu door a takk ci diggante bi. Te kon bu ñemee ci xaali ubbee ji mu ne ko nangu nanu, dégg nga de, taawilaani am na ñaar jëmtal ca way siraaja mu duwàll. Li mu bëgg a wax daal mooy boo nee sa jabar ku ma takk ci sa kaw fase na, boo ko waccee lu manqué ñetti fase, muy baa in muy raj iya, takk ci diggante bi, dellu takkaat ko delloo si wala nga fay li, kooku nga takk ci diggante bi dañ koy tas ndax buum ko jeexul. Léegi nag soo ko fase woon pasem bàtte moom, nga xam ne buum gi nga ko ajoon jeex na takk ba mu dem, nga takk ci diggante bi, buum googa jeex takk mu dem baada saw ji, nga bàyyi ba mu baada saw ji nga takkaat ñëw nag, kooku nag moom su boobaa kim fi fekk dootu ko fi mën a yëkkati, xanaa keneen ko ko fa bëgg a fekkaat rek. Loolu mooy wax, dégg nga de. Sëriñ bi nee na wa muddatu ayaata war na ci giirug dund ndaw sa fii ci ngi ñëm ne woon ci kanam tuuti maasat feeg ndaw saa ngi dund ku ma takk fase na, feeg ndaw saa ngi dund koo takk day fase. Ilaa neeti kaw ni haa ndara yéen ak nekkul ndaw sa tatoo ci suufam, da nga ni feeg ndaw saa ngi dund ku ma takk fase na. Ah, bu fekkee ni da ngeen a tàggoo nga dem takk keneen, ñu wax la nga ni feeg mu ngi ci sama ron laa ci jublu, ñun la wax nga dëgg. Nga ne wala alaxa donte ajoon na abdun jaam salaasa ñetti pase ala duxuli ci tabbi kër ga, fa ataxa jaam ba gore wa duxule tabbalet ci ndaw sa la si mat war ñetti pase ya. Jaam bu nee jabaram boo duggee kër diw fase nga, Yàlla dogal jaam ba gore ndaw sa dugg ca, ñetti pase yépp ay war, ndax moo ko neen boo ca duggee fase nga ñetti pase. Bas na tey ni su jaam ajee ñaar baqiyat mu des waaye datan mel, su fekkee dafa ajoon ñaari pase, bu ca ndaw sa duggee xamal ni ñaaree tàbbi ne mel na ko dese, bu ko fasee tey mel na pase baada saw ji. Mu ne kamaalaw talaxa doon fase woon na moom jaam waaye datan mel na pase, su ma ataxa topp mu gore, su boobaa kon bu goree dañuy raamal mel na pase mooma ba muy pase genn wàll ñu mottali ko muy ñaar, mel na pase ko def ci ndaw si, bu ko fase waatee batt la baada saw jëti. Walaw alaxa doonte ajoon na talaaxa saw jëti pasem jabaram almam lookati kadi ko ñu moom li abi ñeel baayam, mu aj ko ala mawti ci deew baay ba la men fas dooye pase ma. Sa jaamu baay nga takk ni ko bu saa baay dee fase nga, bu sa baay dee nga donn ko, sëy ba tas na, pase ma du fa fekk sëy ba. Nga ni wolof suxoo baati pase yi ñu miin mooy talaxtu fase naa, wa ana man taalixun aji fase laa, aw anti wala yow ku ñu fase nga, aw mu talaqatun wala ku ñu fase nga. Boo déggee aw anti mu talaqatun ca toog ngay wax, aw mu talaqatun wala ku ñu fase nga, awi talaaxu wala fase laa si mun aji war la ci kanam tuuti lii ñeel ma, boo ko waxee baati fase la. Waaye laa mun talixun waxuma aji boy nga, kooku moom aji boy nga du baatu fase. Bu boobaa nag watal sama dana war waaye du mel na fase ci baat yooyu yëpp ilaa nit ak sarañ dara yéene lu gën a bari. Fase wala maa wéy danañ ci àtte ak di ci wax, nit ñi di ci laaj, waaye fase Yàlla subhanahu wa taala léppam daf ko teg ci maandu ak ci rafetal. Mooy fase menn fase rek moo am, yow miy fase yaay yéene lu ko ëpp rek, waaye moom feeg yéene woo ko wax ko menn fase rek moo am. Te jigéen jëpp joo fase menn fase, foo ko bëggee fay li feeg idda jaa nga fa mën nga koo fay li, lii rek moo am. Moo tax ilaa nit ak solo lu am solo la. Moo nekk ita di niki iddawul boo ko waxee menn fase lañ koy compter, dégg nga de, ndare boo yaa yéene lu ko gën a bari. Waaye nag wasu bi ko dëgg lépp na ko fi na fii ci dàq fase ga yéen daal la ndem tegtal na albisaatu mandarga alal addi ci lim. Masalan dégg nga de, su fekkee ni da nga ni da ngaa jox ndaw si lu muy wàññi ni ko limal, ñu ne la ah mbaat da nga koo fase, nga ni déedéet dama koo jox lu muy wàññi, ñun la wax nga dëgg. Aw kaan wala mu nekk moo saxatan di ku ñu yeew, fa xaalat mun la atlix nii boyal ma, dégg nga de, nga yeeyu buum nga ni ko anti taalixun, ñu ne la ah yow da nga koo fase, nga ni déedéet buum gi laa ci jublu, buum gi mu yeewi, ah ñun la kon wax nga dëgg. Wa in lam tasalu ndem ndaw sa laaju ko nag, ndaw sa néew la atlix nii, waaye yow yaa yeeyu buum ga rek ni ko anti taalixun, ah fa taawi laa ni am na ñaari jamtal ci des na la dëggal ci jubluwuma ca fase ak ñàkk gaa dëggal. Nga ne wasalaatun war na ñetti fase fi battin ci fase naa la fasem batt, ndax fasem batt mooy lu dagg, kon nag ñetti fase la. Waa lu ki sa buum alaa xaari bi ki nekk na ca jogare ñetti fase la. Aw waaye wala fase naa la mel na fase bàyyi nu facc ñetti fase la. Aw na waa wala mu yéene ñetti fase fasem bàyyin bi xale tukki yéenal naa tabile ki saw yoon, boo ci yéenee fasem bàyyin ñetti fase la. Aw udxuli wala tabbil boo ci yéenee fase ñett, boo ne yéenee ñetti fase ñetti fase lay doon. Wasalaatu war na ñetti fase ilaa an yéen ween dare boo yéen àq lu gën a néew in lam yadxul ndéem xaraful bee ak ndaw sa fi kal mayti yaa ngi mel ne medd ci man. Ñett boo ko nee anti alaya kal maytati, ndax medd dafa araam araamu dapat, kon day mel ne ñetti fase lañ koy compter ci kamu xarafal, ndare boo dafa yéene lu gën a néew ci kamu xarafalul. Wa dammi wala mu ne ko yaa ngi mel ne deret ci man, ñetti fase lañ koy compter ci kamu xarafal, ndare boo dafa yéene lu gën a néew ci kamu xarafalul. Wa waa tukki ak may naa la li ahli ki ñeel sa ñoñ ci kanam, ñetti fase lañ koy compter ci kamu xarafal, ndare boo dafa yéene lu gën a néew ci kamu xarafalul. Wa war a dëttu ki delloo naa la li ahli ki ñeel sa ñoñ, ñetti fase lañ koy compter ci kamu xarafal, ndare boo dafa yéene lu gën a néew ci kamu xarafalul. Aw anti wala mu ne ko yow dégg nga de Xaraamun aji araam nga ma ca kanam tuuti. Kon su boobaa ñetti fase lañ koy compter ca kamu xarafal, ndare boo dafa yéene lu gën a néew ci kamu xarafalul. Aw maa wala mu ne lépp loo xam ne anqalibu danaa jàllar biku ilayhi jëm ca loola min ahli ci sama ñooñ araamun aji araam la ma, ñetti fase lañ koy compter ci kamu xarafal, ndare boo dafa yéene lu gën a néew ci kamu xarafalul. Aw xalitun wala aji wéet nga ci buum, ñetti fase lañ koy compter ci kamu xarafal, ndare boo dafa yéene lu gën a néew ci kamu xarafalul. Aw bàyyintun wala aji facc nga, ñetti fase lañ koy compter, aji facc nga min nii nag nga fay nattale, aji facc nga tukkee ci man, kon ñetti fase lañ koy compter ci kamu xarafal, ndare boo dafa yéene lu gën a néew ci kamu xarafalul. Aw ana wala man aji wéet laa ci yow, wala aji dañ laa ci yow, wala aji bàyyi naa la, ñetti fase lañ koy compter ci kamu xarafal, ndare boo dafa yéene lu gën a néew ci kamu xarafalul. Mu ne wa alafa waatal nag ci kamu xarafalul indi iraat ni kaay fas na ma takkaat, ndax xam nga ki nga xarafalul bu la neexee nga daal di koy takkaat, waaye di nga giñ ni baat yooyu jubluwuma ci ñetti fase, ñu door la ni kon nag takkaat ko. Nga ne ma doy na wàkkilif na ko ci diineem fi na fii ci dàq fase, in dàlla ndem tegtale na bisaatun mandarga alay ci dàq fase. Misaalam da nga ko ni yow de yaa ngi mel ne médd, ñu ne la ah yow kat mbaadu da nga koo fase, nga ni déedéet xeeñaayam bi laa ci jublu, des na la wàkkil ci sa diine, ni la waaw kon baax na. Wasalaatun war na ñetti fase fii ci ngiñ noonu, fii ci waxam jëm noonu jabaram laay sama te deetu buum lii ñel ma aleyka ci yow, laa naafiyatul jins la, boo jàngee naxu day dàqu xeet, kon amatuma genn buum ci yow, ñetti fase la. Ay sarat a wala ndaw sa jënd buum ga mi tukkee ci man, jigéen bu la nee jaay ma sama buum, nga ne ko ay ca, mu jox la xaalis, ñetti fase la, ndax moo la ne jaay ma ko, kon buum desatu fa. Ilaa li fi daayi ndare njot, njot mooy boo bu la nee damaa bëgg a jotu moom, baatu fi daa u moom bàyyin rek lañ koy mën a compter, bokkul ak nag jëndu buum. Nga ne wasalaatu war na ñetti fase ilaa neen wendere boo yéene na akala lu ko gën a néew mutlaqan, moo xam ku mu xarafal la wala ku mu xarafalul, fi xale ci wéetal naa yow ndaw si sabili ki saw yoon. Góor bu ne jigéen wéetal naa saw yoon, ñetti fase lañ koy compter ku mu xarafal ku mu xarafalul. Wa waaye tun war na mel ni fase fi faaraqtu ci teqalikoo na maag yow, mel ni fase lañ koy compter. Wala ya def na ko may yéene fii ci fase wa fi adadi ak ca lim ba yëpp, fi isa bi ci isa bi ji def demal, dañu ko ne loo ci jublu, bu ne fase laa ci jublu ñu ne ko ñaata, bu ne jublu ñu fase dara waru ci. Wan sari fi ji def soppeekul, bu ne fase laa ci jublu des na ko ne loo ci yéene, bu ne fase laa ci jublu ñaata, bu ne jublu ñu fase ñu ne ko dara waru ci. Aw la wat sawit la dencuma la, def na ko ne loo ci yéene, bu ne fase laa ci jublu ñu ne ko ñaata, bu ne jublu ñu fase dara waru ci. Aw xaala wala wax loo ñol ko rajulun góor alakki ndax ñeel na imraatun jigéen, fa xaala mu ne laa, des na ko ne loo ci jublu, bu ne fase laa ci jublu ñu ne ko ñaata, bu ne jublu ñu fase dara waru ci. Awanti wala yow xuratun ku liibar nga, gor set wecc nga mooy liibar nga, des na ko ne loo ci jublu, bu ne fase laa ci jublu ñu ne ko ñaata, bu ne jublu ci fase dara waru ci. Aw muftaxatun wala ko ñu goreel nga, des na ko ne loo ci jublu, bu ne fase laa ci jublu ñu ne ko ñaata, bu ne jublu mu ci fase dara waru ci. Aw ilhaqi wala yéegal bi ahliki ci sa ñoñ, def na ko ne loo ci jublu, bu ne fase laa ci jublu ñu ne ko ñaata, bu ne jublu ci fase dara waru ci. Aw lastu wala déet yow, lasti déet yow bi imraatin ngay jigéen lii ñeel ma ca tor, kooku moom itam des na ko ne loo ci jublu, bu ne fase laa ci jublu mu ñu ne ko ñaata, bu ne jublu ci fase dara waru ci. Ilaa ñu àlla xam ne boo aj na ko fi la xiir ci masala mujj mi, da nga ko ni boo duggee cinéma lasti bi imraatin lii, kon bu duggee cinéma bu boobaa kon kenn dootul laaj loo ci jublu, ñetti fase lañ koy compter. Wayen xaala nem wax na góor ne jabaram laa nikkaa deetut say bay ni nekk sama diggante wa bay niki ak sa diggante, dégg nga de, falaa say de dara ca kanam alayhi di ca war. Aw laa milka wala deetu moomeel lii ñeel ma alayki ci yow, nel falaa say de dara alayhi di ci war. Aw laa say bili wala deetu yoon lii di ñeel ma alayki ci yow, nel falaa say de dara alayhi ci war. In kaana ndem nekk na yooyu baat itaaban di yeddeel, wa ilaa ndem jublu ci yeddeel fa bataatul fase batt lañu. Mu ne wax jaamu Yàlla ndax tarumu dana araam ndaw sa bi wacci ci sama kanam day araamun aji araam la. Góor ga moo ko ni yow sama kanam araam na min wacci ci dafa xaddam, bi wacci ci sama kanam araamun aji araam la ci kanam min wacci sa kanam, ndax ndaw sa da koy araam, dégg nga de. Aw laa say a ca kanam, aw laa say wala déet dara alay di ca war, nga ne lu wax xawlaa ni ca kanam ma ci. Am nañ ci ñaari wax, boo ko nee sama kanam araam na ci sa kanam, ndax ndaw si danay araam wala dara du ca war, xawlaa ni. Aw wala sama kanam araam na alaa wacci ci sa kanam, ndax moom itam ndaw sa dalay araam, aw laa say wala déet dara alay di ca war, xawlaa ni. Dégg nga de. Aw maa wala mu ne lépp loo xam ne Aïcha danaa dunde fii ci moom araamun aji araam la, lépp lu may dunde araam na, ndax moom itam ay jabaram danañ ca bokk. Aw laa saya wala déet ndaw sa dana ko araam, aw laa saya wala déet dara alay di ko ca war, xawlaa ni. Ndax góor bokk na ci dundam ay soxnaam, waaye jigéen ci lii tax dundu góor baax ci la bokk. Kon boo ne lépp lu may dunde araam na ma, ah ndax say jabar danañ ci bokk wala duñ ca bokk, loolu mooy xawlaa ni. Mu nekk xawlihi naka waxi góor ga laxaa ñeel ndaw sa, yaa xaraamu yow aji araam ji, dégg nga de. Bu fekkee da nga ne sa jabar yaa xaraamu, dégg nga de, kon it ne na kon ndax moom dara waru ci ngay wax, te néewu ko alayya, yaa araamu rek te néewu ko alayya, ne na dara waru ci. Awi xalaalu wala lépp lu daganoon xaraamun aji araam la, loolu la wax, te néewul alayya, ba tey neel dara waru ci. Dégg nga de, aw xaraamun wala aji araam alayya ci man, te néewu ko anti, bu boobaa kon bu ne araamun alayya te néewu ko anti, dégg nga de, kon it ba tey da nga naan dara waru ci. Sëriñ bi nee na aw jami uma wala mboolem loo xam ne am li ko danaa moom ko araamun aji araam la, wala mu yëg namul it xalaat tabal ay jabaram, kooku moom itam dara waru ca. Xawlaa ni am na ñaari wax jàngoo. Wa in xaala ndeem wax na góor ni jabaram saayibatun aji boy nga min ni tukkee ci man, ñu wax ko mun na mu ci pase, xalafa na giñ ca kanam alaa na fii ci dàq pase ga. Awaati xatun wala aji gore nga, ñu wax ko mun na mu ci pase, alafa na giñ alaa na fii ci dàq pase ga.
Aw laysa bayni, wala di nekk sama diggante, wa baynaka, ak sa diggante, alaalun lu dagan, wala araamun du jegeen lu xaraam. Ñu wax ko ñun mën na ma ci pase, kon it xalafa na giñ alaa na fi ci dàq waru pase ga. Fay nak la ndéem ñeñu na nee na nuwiya, dégg nga de, def na ko may yéeneem fi adadi ci lim ba, ñu ne ko waxal kon ñaata nga ci jublu. Waxoo xiba def na ko bugal nag ci baatub saayibatun boobu ak ñu mel ne ñoom. Nga ne walaa yu naa waa def ko may yéene fil adadi ca lim ba, in ankara ndeem weddi na xas da talaaxin jublu pase, ba da xawli gannaaw waxam jamono woon jabaram, anti yow bàyyi noon aji facc nga, aw bariyatun wala aji dañ nga, aw xaliyatun wala aji wéet nga ci buum, aw battun wala ku ñu battal nga, yépp jawaaban muy tontu li xawlihaa ñeel waxi ndaw sa, jamu ko noonu awudu ngéejoo woon naa law faraja doon te yërale woon na laahu Yàlla lii ñeel ma min suppatika ci àndandoo sa, mu daal di ko ni baa inun aw bariyatun aw xaliyatun wëlbatiku ni nam ma ci pase, su boobaa nee na duñ ko may yéeneem, ñetti pase lañ koy konte. Wayen xasada woon ndéem jublu na fase bi ka iskini ci def nandal ma alma a ndox la si ma war pase ma ci kanam tuuti. Aw bi kulli kalaamin wala bépp wax moom itam nga jublu ca pase la si ma war pase ma. Loolu mooy dégginu imaamu Malik radiallahu taala anhu, mu nekk it dégginu rafet rafet, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf na wax ni innamal ahmalu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa. Nen nit kenn ku nekk la nga yéene la. Kon nag isqini maa a boo ci yéenee pase, ah kooku kon dañ koy compter muy pase. Waaye laa in xasada waxuma ndéem jublu na talafu sa baatal bi talaaxin ci pase, fa la fa sa mu baatal bi xaataa ci may ma ndox xalatan ngir ga juum. Dangaa bëggoon a wax ni ndaw si fase naa la, far nga dum ni ko may ma ndox. Ah su boobaa nag kon moom bu boobaa may ma ndox ja may ma ndox rek lañ koy compter. Aw araada wala mu namm an na gisa mu teewal salaata ñetti pase, fa xaala mu ndaw si anta yow taalixun aji fase nga wa sàkkata mu noppi, koy it mel na dong la ñuy compter. Sëriñ bi nee na wa su fee def na xaayilun aji wax jabaram naan ko yaa ummi yow sama ndey, wa yaa waxti ak yow sama mbokk mu jigéen mi. Ah te xamuñu lu mu ca jublu, ñu ne kii moom dafa dese rek, maanaam dañ koy compter ni maanaam moom dafa dof rek, dégg nga de. Ah wala si ma war na pase bil ishaarati ci junji al muf imati gi daa ji dégg la pase. Boo déggee junji mooy ku mel ne ab tëx wala lu bu jëlee ak buum, ah léegi maanaam jox ndaw si mu téye mu dagg, joxoñ ko seen kër génnee bagage yi, ah su boobaa ñu wane ni kon léegi wàcc na ko. War dana war pase ba tey bi mu jaar di irsaalihi ci lu ñu raf leeli yónneem, ah maarasul bii ci pase maarasulin ànd ak ndaw. Maanaam nit ki dafa ni lenn ndaw dama ne sama jabar fase naa ko, su boobaa kon loolee mu wax ndaw la pase ma tàbbi na, moo xam ndaw la dem na wala demul, bi mu jaradi irsaalihi rek fa mu ko yónnee rek la pase ma tàbbee. Wa dana da nga day maanaam war pase ba tey nga naan bi wa dana war pase ba tey bi kitaabatin ci leetar xaasiman muy aju dogu. Waaw waaw, maanaam su fekkee da ngaa bind leetar dogu pase ma tàbbi na. Aw laa wala doguwul in wasala ndéem joti na, bu fekkee ba nga koy bind dogu woo, bu àggee ca ndaw sa lay door a la pase may door a tabbi. Bu leetar ba eggee ca ndaw sa ak ne ko ñoom kilifay ndaw sa. Wa fi li soo mi ci waru pase bi kalaam yi ci waxam anaf si ji ko jox xel, maanaam doomu aadama li xelam di wax bu tëddee moom dong nekk ci néegam, léegi ku ci xam ne sa xel dafa ni ndaw si daal moom fase naa ko, waxuma danaa ko de, fase naa ko laa wax, ndaxte danaa ko moom mu daari u la. Da nga ne fase naa ko ci sa xel, waaye sa lamiñ ñëppi wu ko, ndax pase moomu dana war ak ñàkk gaa war, xilaafun am nañ ci wute. Wa in karan ndem baamu na talaaxa pase bi at fin ci atif bi waawin ak waaw, waa ji dafa ne ndaw ci taaliqun wa taaliqun wa taaliqun fa salaasun ñetti pase la ci kanam tuuti. Aw faayin wala mu atifi koog faa, daf ko ne taaliqun fa taaliqun fa taaliqun fa salaasun ñetti pase la. Aw summa wala mu atifi koog summa, daf ko ne taaliqun summa taaliqun summa taaliqun fa salaasun ñetti pase la. In dax la nem xaraf naag ndaw sa. Kana ko dëgg ne pase nga menn pase maa tatliqatayni ànd ak ñaari pase, menn pase boo ko boolee ñaar lu mu ñett, ñetti pase la mutlaqan xaraf naag moom wala xaraful ak moom. Nga ne wa salaatun war na ñetti pase ci kanam tuuti bila at fin ci lu dul atif, te mooy def ko fil mat xooli ci ku ñu xaraf bihaa ak moom, ni ko def ko ne taaliqun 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 rek amul atif, ñoom ñetti pase la. Mu nekk xëy ni ku ñu xarafalul in na saxoo ndem toftale na ko, ku ñu xarafalul it boo ko nee taaliqun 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 ñetti pase lañ koy compter. Ah ilaa niiti tàkki di ndara ci yéen ak feddali fii maa ca kamu xarafal ak kamu xarafalul, ndaxte borom naxu nangu na tawkiidu lafsi, maanaam nga wax baat baamu ko ñu ne loo ci jublu nga ne feddali, su boobaa kon mënees na ko atte mel, waaye nag na fekk mu xam atteb feddali. Fi xëyri mu àllaqin nag ci lu dul lu ba nga déggee nag des na nangu mu jublu ca feddali, waaye fi xëyri mu àllaqin ci lu dul lu ñu aj bi mu taadin ci lëf lu di aji benn. Waaye ku ne sa jabar soo waxee diw fase nga, dégg nga de, ah boo duggee cinéma fase nga, dégg nga de, soo demee defee nangam fase nga, mu wax ak diw dugg cinéma def loola, su boobaa kon ñetti fase yëpp tàbbi na, dootuñu ca nangu tawkiid. Ma ne walaw talaxa donte fase woon na jabaram, fa qiila waxeef loo ñëw ko maa faalta lan nga def waay, fa xaala mu ne iya moom ndaw si taalixun aji fase la, kon nu seet ngay wax. Fa in lam yanwi ndéem yéenewul ixbaar woo ak soloom, fa fi lu soomi talqatin mi ci waru menn pase, ndax menn pase dong koy war awis na tëy na wala ñaari fase. Ah xaw laa ni am na ñaari wax ndéem jubluwu ca nettali, bu fekkee nag daf caa jublu nettali su boobaa ñu jëfandikoo nettali ga. Wa nisfi talqatin su ko nee fase naa la genn wàllu fase, talqatun menn pase ca war ca kanam.
Aw talqatayni wala nisifu ñaari pase, talqatun menn pase ba tey moo ci war. Aw nisfay talqatin wala mu ne ko fase naa la ñaari nisifu menn pase, ndax ñaari nisifu menn pase boo ko boolee mooy pase mu ñu xaaj, talqatun menn pase. Aw nisfin wala nisif wa sulusu talqatin ak sulusu pase, nga xam ne dangaa boole nisif ak sulusu pase lépp, talqatun menn pase lay doon. Aw waahidatin wala mu ne ko fase naa la menn pase fi waahidatin ci menn pase, kooku it talqatun menn pase la. Aw wala mu ne ko fase naa la mattee maa faaltu waxtu ma jëfee nangam wakkurira baa mu loof ko loola, ba tey talqatun menn pase la. Da nga ko ne heure bu ma demee Ndakaaru fase nga, nga dem Ndakaaru démb, suba jot nga demaat ci menn pase. Aw taaliqun wala aji fase nga abadan faaw, kooku it talqatun menn pase la. Am na nag ñu wax ci saraa bi ni taaliqun abadan ñetti pase lay doon, ndax loolu dafa mel ni pase mu dog la. Was na taani war na ñaari pase fi rubu talqatin ci fase naa la rubu pase wa nisfi talqatin ak nisfu pase. Ndax rubu comme dafa laaf talqatin muy nakira, nisfu laaf talqatin muy nakira, ñaari baati nakira bu ñu dajee rek mooy bokk nakira ya bokkul, ndax dañ ne wa in ata munakkarun mukarraru taxaayara, bu ñaari baat dikkee di nakira rek kon bokkuñu. Moo tax rubu da nga koy laafal talqatini boppam, nisfi laaf talqatini boppam, muy ñaari pase, kon ñaari pase ci war. Ba waaye di ko ne pase naa la benn pase fis na tey ni ci ñaar, ñu ne ah men de bu duggee ci ñaar du ko jeexal, kon ñaari pase lay doon. Watalaaxa bu ko ne fase nga fase ya kulluhoo yëpp ilaa nisfahu ndara seen genn wàll, ñu ne pase yëpp da ñett la, ah mu ne ko seen genn wàll pase genn wàll jóg ca, kon nag mu des pase genn wàll ñu mottali ko muy ñaar ba tey. Wante bu ko ne yow taalixun aji fase nga, in tasawwajtuki ndeem denc naa la, da nga ne ndaw si yow de bu ma la takkee fase nga, su ma xaala topp ma xam ne kullu man képp koo xam ne atasawwajuha denc naa ko min asil xarit ci bi la dëkk fa ye moom taalixun aji fase la, kon bu takkee ndaw sa muy ñaari pase, ndax pase ma nga ajoon ca ndaw sa ak mi nga aj ci dëkk bi. Nga ne wasalaasun war na ñetti pase fii ci wax jamonoon jabaram fase nga pase yëpp ilaa nisfa talqatin ndara nisifu menn pase. Boo ko nee pase nga pase yëpp, ñu ne loolu ñetti pase la, nga génnee ci nisifu menn pase mu des ñaar ak genn wàll ba tey ñu mottali ko muy ñett, sette bi du am njëriñ. Awis na tey ni wala pase nga ñaari pase fis na tey ni ci ñaar, ñu ne ñaar de bu duggee ci ñaar da ca yem képp, kon xamuñu lu mu ci jublu, ñu ne ñetti pase. Aw kullama itti wala bépp bu mu bërëgee fase nga, kon nag ñu ne ko ba tey ñetti pase. Aw kullama talaxtuki ci kanam tuuti, bépp bu ma la fasee, aw waqa wala tabbi alayki ci yow talaaqi sama pase, fa anta yow booba taalixun aji fase nga, dara waru ci defee fase gu ko, waaye wa talaxaam fase ko waaye tan menn pase, bis boo ko fasee menn pase ñetti pase ya tabbi na. Aw wala mu ne ko matteema talaxtuki ba tey waxtu wu ma la fasee, aw waqa wala tabbi alayki ci yow talaaqi sama pase, fa anta yow taalixun aji fase nga, feeg faseegu ko dara waru ci, waaye wa talaxaam fase ko waaye tan menn pase, fu mu ko fasee menn pase ñetti pase tabbi na. Aw isaama talaxtuki wala mu ne ko waxtu wu ma la fasee ba tey, aw waqa wala tabbi alayki ci yow talaaqi sama pase, fa anta yow taalixun aji fase nga, bu boobaa dara waragu ci, waaye wa talaqaam fase ko waaye tan menn pase, bis bu ko fasee menn pase ñetti pase ya tabbi na. Aw in talaxtuki wala mu dem fase naa la, fa anta yow taalixun aji fase nga xabloo ci jëkkam salaasan ñett, bis boo ko fasee rek ñetti pase ya tabbi na. Ba nga ko ne bis bu ma la fasee rek fase nga ci lu ko jëkk ñetti pase, bis boo ko fasee ñetti pase tabbi na. Nga ne nag watal xatun war na menn pase fi arbahin ci ñeenti jabaram, xaala yoo xam ne wax na lahun na ñeel leen bay na kun na nekk na seen diggante talxatun menn pase. Ñu daal di def pase ma ñeenti robo, ku ne am ab robo, ñu mottali la ku ne am menn. Maalam sit fekk ëppul al adadu li mu pase yi ñu bokkaale ya alara beet ci pasem ñeenteel. Kon nag su boobaa pase mu ñëw dañ koy def ñeenti robo, jigéen ña bokk ko. Loolu nii mooy dégginam. Soo nee sa ñeenti jabar mel na pase ngi seen diggante, ñu def ko ñeenti robo, ku ne am benn robo ñu mottali la. Nga leen ñaari pase ngi seen diggante, ñaari pase yëpp mën nañu def ko ñeenti robo, ku ne am ñaari roboy pase, ñu mottali la nga am mel. Nga ne leen ñetti pase ngi seen diggante, pase mu ne ñu def ko ñeenti robo, ku ne am ñetti roboy pase, ñu mottali la muy mel. Nga ne leen ñeenti pase ngi seen diggante, kenn ku ne am mel mu yem ca kepp. Nga ne leen juróomi pase ngi seen diggante, kenn ku ne am mel mu des mel, mel mooma it ñu def ko ñeenti robo, ku ne am ca robo, ñu mottali la mu am ñaar. Nga ne leen juróom benn pase ngi seen diggante, ku ne am mel mu des yaar, yaar ya mu ci nekk ñu def ko ñeenti robo, ku ne am ca ñaari roboy pase, ñu mottali la nga am ñaari pase. Nga ne leen juróom ñaari pase ngi seen diggante, kenn ku ne am mel mu des yett, yett ya mel mu ne ñu def ko ñeenti robo, ku ne am ca ñetti roboy pase, mu fekk ma nga amoon muy ñaari pase. Nga ne leen juróom ñetti pase ngi seen diggante, ku ne am ñaar mu yem ca kepp, noonu lay doon. Nga ne leen juróom-ñeenti pase ngi seen diggante, ku ne am ñaar mu des menn, menn mu ñu jël ko def ko ñeenti robo, ku ne am ca robo, mu fekk ñaar yi nga amoon muy ñetti pase. Loolu mooy ñeenti jabar. Bu dee ñetti jabar nga ne leen menn pase ngi seen diggante, ñu sulusal ko, ku ne am cëb sulus, ñetti sulus, ku ne am cëb sulus, ñu mottali la nga am menn. Nga ne leen ñaari pase ngi seen diggante, ñu def ko juróom benn sulus, dégg nga de, ku nekk am ñaari sulus si pase, ñu mottali la ku ne am menn. Nga ne leen ñetti pase ngi seen diggante, Kenn ku ne am menn mu yem ca kepp. Nga ne leen ñeenti pase ngi seen diggante, ku ne am menn mu des menn, menn mooma ñu def ko ñetti sulus, ku ne am cëb sulus ñu mottal la muy ñaar. Nga ne leen juróomi pase ngi seen diggante, ku ne am menn mu des ñaar, ñaar yooya mu ne nga def ko ñetti sulus, ku ne am ñaari sulusu pase mu fekk ma nga amoon ñu mottali ko, ku ne am ñaari pase. Nga ne leen juróom benn pase ngi seen diggante, ku ne am ñaar mu yem ca kepp. Nga ne juróom ñaari pase ngi seen diggante, ku ne am ñaar ñoom ñetti jabar mu des menn, menn ma ñu sulusoo ko, ku ne am cëb sulus ñu mottali ko mu fekk yaar ya nga amoon, ku ne am na ñetti pase ci juróom-ñaari pase yi, ñetti jabar yi ci la ku ne door a matale ñetti pase. Nga ñëw ci ñaari jabar, nga ne leen menn pase ngi seen diggante, ñu ne si foo ko, ku ne am genn wàll. Nga ne leen ñaari pase ngi seen diggante, ku ne am menn. Nga ne leen ñetti pase ngi seen diggante, ku ne am menn mu des menn, ñu ni si foo ko, ñu mottali leen, ku ne am ñaar. Nga ne leen ñeenti pase ngi seen diggante, ku ne am ñaar mu yem ca. Nga ne leen juróomi pase ngi seen diggante, ku ne am ñaar mu des menn, ñu ni si foo ko, ku ne am ñett. Sax noonu nee na wa in sarraka ndeem bokkaaleel na ay jabaram talax nañu fase salaasan salaasan ñett ñett. Dégginu sax noonu nag te kilifa la de, ndax moo bind Mudawwanatul Kubra. Moom nee na boo bokkaaleeg say jabar, boo leen joxee ñetti pase bokkaale ñu ni yéen a ko bokk, mel mu ci ne dañ koy jël rek séddoo ko. Bu dee ñetti pase, kenn ku ne am na ñetti pase, ndax muñ jëlee mel mu ne séddoo rek ñëpp tas nañu. Wa in qaala ndeem wax na jëkkër ne jabaram anti yow sarikatu mutalaqatin, yow aji bokkaale nga ko ñu fase salaasan ñett. Dafa ne aaw bi fase naa la ñetti pase, ñaareel bi ni ko man, mu ni ko yéen a ko bokk. Wa mu wax li saatin ñeel aji ñetteel ji ni ko wa anti yow sarikatu maa yéen a bokk, yaa bokk ak ñoom ñaar, aji bokkaale nga ak ñoom ñaar. Mu wax ñetteel ba ni ko yaa aaw beeg ñaareel bee bokk li ma leen fase. Kon tuliqati fase ko ca digg ba isnatayni ñaar, muy ñaareel ba nga xam ne moom pase genn wàll la ko aaw ba sédd, wa tarafaani ñaari pet ya, muy aaw ba ak ñetteel ba, ñoom ñu fase salaasan ñetti pase. Sëriñ bi nee na wa udi ba yareef na al mu ciw aji xaaj pase misa mooy ki nga xam ne day fase genn wàllu pase ak nisfu pase ak yu demee noonu. Mu ni ka mu talaqi jus in ni ki aji fase jëb xaaj, dégg nga de, wayin ko yeddin dontul demee ni ki loxo la naan ndaw si fase naa sa loxo beeg yu demee noonu, moom itam des na ko yàq. Wala sama war na fase bi saru ki sa kawar gi taaliqun aji fase la, fase ma war na. Aw kalaamu ki wala sa wax ji fase na, fase ma war na ak la sant wax ji gën a rafet. Waaye laa bi suwaal waxuma sa saqat gi fase na, wa bu saaxin ak sa tiflit wi fase na, wa damin ak sa rangoon gi fase na, kooku fase du ci war. Wa saa wér na nag istisnaawun settee bi illaa ci baatub illaa in tasara ndeem jokkaloo na mustasna ma ak mustasna min uma walam yastaxriq te labalul. Kon fa fi salaasin bu ko ne fase naa la ñetti pase ilaa salaasin rek ñett, ñu ni ñett de mënta jóg ci ñett, kon labala ngoog, ndax ñett boo ko jëlee ñett day jeex tàkk. Mu ni ilaa waay di tan ndara menn, kon isnataani ñaar ca kanam moo ci war, ndax da nga naan ñett bu ca menn jógee lu cay des, ñu ni ñaar, mu ni isnataani ca kanam tuuti. Aw salaasan wala mu ni ko fase naa la ñetti pase, ñu ni ñett day ila isnatayni ndara ñaar ci kanam tuuti, ñett bu ca ñaar jógee lu cay des, ñu ni menn, mu ni ilaa waay di tan ndara menn, mu jëlee waat menn ci ñaar yii yóbbuwaat ca ma fa desoon, ba tey isnataani muy ñaar. Awal batt wala mun ko fase naa la pasem batt, mu ni pasem batt mooy ñetti pase, mu ni ilas na tey ni ndara ñaar, ñu ni kon ñaar jóg na ca mu des menn, mu ni ilaa waay di ndara menn, mu jëlewaat menn ci ñaar yii yóbbu ca ma fa desoon, kon isnataani muy ñaar. Wa waaye di su ko ne fase naa la menn pase, was na tey ni ak ñaar, ñu ni ñaar ak menn day ñett la, mu ni ilas na tey ni ndara ñaar, ñett bu ca ñaar jógee kon fa waaye ditun menn ca des ca kanam tuuti. Bu ko nee fase naa la menn pase ak ñaari pase daal cay settee ñaar, menn pase, menn pase lay doon. In kaana ndem nekk na di settee min jami ci mboolem maxtoof ak maxtoofu alayhi, wa ilaa ndem dafa settee ci maxtoof faqat wala mu settee ci maxtoof alayhi faqat, fa salaasun ñetti pase ci war. Nga ni wa fi ilqaay maa mi ci waccug la nga xam ne saada ëpp na ala salaasin ci ñett, ni ki waa ji dafa ne jabaram fase naa la juróomi fase, ilas na tey ni ndara ñaar, ndax juróom yi comme sari ak xamul juróomi pase dañuy wacc ci li topp ci ñett yi, muy ñaar yi moom dañ koy sànni. Is na tey ni ji mu wax ñu génnee ko ci ñett yi, mu des mel képp. Wax tibaar yi ak xalamam, wala moom kay dañ koy xalam lépp, ndax bu ne fase naa la juróomi pase ilas na tey ni dara ñaar, ñaar yi ci juróom yi lañ koy génnee mu des ñett. Xawlaa ni am na ñaari wax. Nga ni wanu ji sa teewaleef na fase in ulixa ndeem ajeef na ko bi maa din ci maal moom tamit mu di aji terewu xaqalan ci xel. Fase boo ko ajee ci maal mu terewu ci xel, da nga ne diw de bu ñëwoon démb, dégg nga de, ma yemale ak amam ak ñàkkam. Kon su boobaa loolu mënta nekk, ndax lu nit amul yoo yemale amam ak ñàkkam amul, kon dañ koy daal di teewal, dégg nga de. Wala boog mu ni diw de waaye bu ñëwuloon démb danaa ko aw aadatan wala mu terewu ci aada, dégg nga de. Te mooy nga ne diw bu ñëwoon démb danaa ko yëkkati ba mu laal asamaan wala sama jabar fase, ñu teewal. Aw sar an wala mu terewu ci sharia, diw bu ñëwoon démb danaa rey seet te seet kenn waru koo rey, nga ne danaa ko rey wala sama jabar fase, ñu teewal pase ma. Aw jaay tin wala lëf lu di aji dagan, kalaw jiiti boo dikkoon démb xadaytu ki ma fay la sa bor bi, kon bu boobaa wala sama jabar fase, ñu teewal. Aw mustaqbilin wala lëf lu di aji jublu si mu àqan lu ñu dëggal waris bi te jaadu bu loo ko maa gët seen aadatan ci baax ka bari tan ginnaaw buñ fi ameem at fase nga, kon ñu daal di teewal. Aw yow ma mawti wala mu ne ko saa bisub dee fase nga, ñu daal di teewal. Aw in lam amasa wala ndeem laalu ma sama asamaan sama jabar fase na, ñu daal di teewal. Aw.
Aw lam yakun wala ndem nekkul xasal aju réew doj ajaran diw doj fase nga, dañu jabaram bu li doj wi dul doj fase nga, ñu daal di teewal. Aw li asli wala mu fase ko ngir mbooront ka taalixu naka aji fase nga am si démb, ni ko da ko ñu fase nga démb, kon it ba tey ñu teewal. Aw bi maa wala mu aj ko ci loo xam ne laa sabra deetul muñ anu wolif ko kaan xumti ni ki boo taxawee fase nga te jigéen mënta ñàkk a taxaw, kon ñu daal di koy teewal. Aw xaalibin wala lëf lu di aji not kayin itti ni ki ndéem bërëg nga, waa ji dañu jabaram boo mbërëgee fase nga, jigéen mbërëg lu not ci moom la, kon it ñu teewal. Aw muhtamilin wala lëf lu di aji jamtalu, waajibin lu di aji war, loo xam ne mënta ñàkk Yàllaa ko digle, ka in sallayti boo julee fase nga, ñu daal di teewal. Aw bi maa wala mu aj fase ci loo xam ne laa yëxu la mu xamee fu ko xaalan léegi, waaye xalsat nañ koo xam ëllëg. Ni ki ka in kaana ndem nekk na fi bet ni ki ca biir xulaamun aw fere, jigéen ju ëmb nga ne ko boo ëmbee fere fase nga, kon it ñu daal di teewal. Aw lam yakun wala bu nekkul ci sa biir bi aw fere fase nga, ñu daal di teewal. Ndax bu ñu demee ba mu am doom daañu xam lu mu ëmb, waaye comme xamaguñ ko ñu teewal. Aw fi asa law si wala mu ne ko bu nekk, wala mu ne bu nekkul ci bi la jaxooy, maanaam aw wala mu ne bu nekkul fi asa law si ci bi la jaxooy xalbaani ñaari saal. Jaxooy mooy doomu new bu ñu macc ba mu set, nga ne bu ci ñaari saal nekkul sama jabar fase na, kon it ba tey ñu daal di teewal. Aw fulaanu wala mu ni diw min ahlil jannati bokkul ci waa àjjana, sama jabar fase na, ñu daal di teewal ndéem bokkul ci ña nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam sette na leen, te mooy ahlu badrin ak ahlu udaybiya. Aw in kunti wala ndeem nekk nga ami leen di aji biir fase nga, ñu daal di teewal. Aw lam takuni wala boo nekkul di aji biir fase nga, kon ñu daal di teewal. Waaye nag wa umilat yeneef na ndaw sa alal baraat ci dantalu minhu ci biir fi tuurin ci laab lam yàmma sa goo xam ne laalu ko fii ci laab ga, te kon du fase ca in kunti amilan ja, waaye dana fase ca aw lam takuni ja. Waxtaarahu tànn na loolu imaamul xam yi maal asli ànd ak dasal. Nee na daal bu fekkee ni da daan dasal ba noppi ni ko in kunti amilan, te fekk na ndaw saa ngi ci laab gum ko laalul, kon su boobaa ndaw sa du fase. Aw lam yumkin wala jàppandiwul it laa huna sunu gu yër alay ci moom ca loola. Misaalam ka insaan nem som na laa u Yàlla fase nga te xamuñu coobareel Yàlla, kon it ba tey nee na ñu daal di teewal rek. Ay malaayikatu wala bu soobee malaayika yi fase nga, ñu teewal. Awil jinne wala bu soobee jinne yi fase nga, ñu teewal. Aw sarafa wala mu soppi ma seeta coobare la alal mu àllaqin ca lu ñu aj fase la alay ci loola. Da ko ne woon boo duggee kër diw fase nga, gannaaw mu ne ko boo duggee kër diw insha allahu fase nga, boo duggee kër diw bu soobee Yàlla fase nga, kon booba ñu daal di teewal rek insha allahu ji, comme wax na ko ni boo duggee kër diw du tee ñu teewal. Bi xilaaf loolu naag fase nga ilaa an yabdu woon ndare boo feeñ na lii ñeel ma, ma aj sa pase leneen lu gën fil mu àllaqi ci la ñu ko ajoon alayhi ci moom faqat walif ngoreel. Da nga ko ne boo duggee kër seet fase nga, ndare boo demaa gis aj sa pase lu gën dugg kër seet, kon bu la neexee nga ne ko ajji naa ko ci kër seet gi ma ko ajoon, aj naa ko ca leneen, wala sax nga ne ko ajji naa ko bu la neexee ndax settee nga daanaka. Aw ka in lam tamtari wala mu ne ndem tawul sama asamaan, samaaw asamaan sama jabar fase na xadan ëllëg, ñu daal di teewal. Ilaan yow man ndare boo matal na sama jamono ja, bu matalee jamono ja nag nga xam ne da nga ko ni su fekkee jamono ji ci kanam yëpp bu tawul fase nga, kon nag su boobaa ñu xam ne jamono moom fokk dana mas a taw, kon fa in tosol ñu muñandiku ca kanam. Ayolif wala mu gën di aada ci aada, daf daan def bu xiinee ci wet gii rek ci penk bi dana taw, mu xiin ba ñuul, mu ni tey de bu tawul sama jabar fase na, koy it fa in tosol ñu muñandiku ndax Yàlla mu taw. Mu ne waa jaam Yàlla ndax lu mu tosol def na ko muñandiku fil bi di ci tagug dañ gi, tey de waa ji dafa ne bu tawee tey sama jabar fase na, wa ali te ci wax jooju nit def na ko muñandiku la sukkandikoo nag sa la gën a bari ci borom xam-xam yi. Ayu na gis wala moom kay dañ koy teewal kalin si naka lañ teewale woon tëggug teeñu ga, bu ne bu tawee tey sama jabar fase na, dégg nga dañuy daal di teewal fase ma ci saa si, am moom kay dañ koy muñandiku, dégg nga de taawi laa ni am na ñaari jamtal. Aw bi mu aramin wala mu aj ko ci lu ñu araamal. Waaw, fase boo ko ajee ci lu ñu araamal ñu teewal ko, ka in lam as ni ñoom njaaloo ma fase nga, ñu daal di teewal. Ilaan yi tax xam ne boo dëggaleef na njaaloo ga xabla tan di si jëkk teewal ga, bañ daataan teewal fase ma dem nga ba ñëw ne def naa ko, kon nag su boobaa dootuñu ko mën a teewal. Aw bi maa wala mu aj fase ci loo xam ne laa lu mu xamee fu ko aalan léegi wala ma aalan dañ koy dabaatal, du jegee ni ëllëg. Te mooy weeru 29 fan nga ne bu feeñu, bu weer wi feeñu ngoon sama jabar fase na, kon nag su boobaa ñu daal di teewal. Waaye nag wa diine wàkkilef na ko ci diineem, inam kana ndem jàpp na ne aalan ak gisam léegi wadda aaw te mu wooye gis ga, su boobaa nga xam ne nit ñi gisuñ ko waaye moom nee na gis na ko, su boobaa kon ñu wakkil ko ci diineem bàyyi ko, te kon jabaram du fase. Wax boobu yem foofu. Nga ni walaw alafa donte giñoon na isnaani ñaar ala naqiidi ci safaanoo, dégg nga de, misaalam kenn ka dane ka in kaana ndem nekk na haata njanaaw lay xuraaban di baaxoñ, ka ca des ni aw in lam yakun, aw wala kenn ka ni in lam yakun ndem nekkul di baaxañ sama jabar fase na, kenn ka ni in kaana, nga ni kon nu seet fa in lam yadda yaa ndem wóoyu ñoom ñaar yaqinan ak wóolu tëlixat fase seen ñaari jabar yépp la ñuy fase. Dégg nga de, sëriñ bi nee na wala yaxlu su du teeñu in alaxoon dem añ na pase bi mustaqbilin ci lëf lu di aji jublu si mum tanin lu di aji terew. Misaalam ka in lamas ndem laal na sama asamaan sama jabar pase na, ñu xam ne nit mënta laal asamaan dara waru ci. Awin saa wala ndem soom na xaasal ajur wala doj sama jabar pase na te coobareel doj kenn xamu ko, kooku dara waru ci, te fase du ko war. Aw lam toolam wala xameeful maseetul muallaqi coobareel ko ñu aj pase ka bi ma seeti ci coobareem, ni ki dafa ne bu soobee seet sama jabar pase na te fekk seet dee na, Kon nag su boobaa xamuñu coobare ga, dara waru ci. Aw laa bi wala jaaduwul bu loo xa joti, bu loo ko joti ilay jëm ci moom. Ni kii dafa ni jabaram bu ñu fi amatee 150 at fase nga, te xam nañ ne loolu jaaduwul, su boobaa kon ba tey dara waru ci. Aw talaxtu ki wala fase naa la wa ana man sabiyun gone laa, dara waru ci. Aw isaa muttu wala bu ma dee fase nga, ku dee ba noppi amatoo jabar, ndax moo tax keroog ba nga dee la say jabar tàmbali tënji. Kon boo nee bu ma dee fase nga, ñun laa ku dee amul jabar. Aw mutti wala boo dee ba noppi fase nga, ba tey jigéen ji bu dee dootu jabar, ndax jigéen fu mu dee bu la neexee takk keneen. Kon loolu moo wane ni bu dee rek tas na daanaka ci saayir. Aw in wala mu sarte ko in, da ko ni in muttu bu ma dee fase nga, aw mutti, ba tey noonu la rek, dara waru ci. Ilaan yëre di ndere boo na mën a ca naf yoo dàquk dee, ndax kon boobaa day dëgërante bopp. Ah waaw, maanaam jublu ca du ma dee faaw, kon ñu teewal. Ay wala ndem jur nga jaaree tan ab jëbeer, da ko ne boo juree jëbeer fase nga, dara waru ci. Ilaan yettaa ndere boo laal na ko ci kanam tuuti maratan benn yoon, waaye bis boo ko laalee benn yoon dañu teewal ndax mën na caa ëmb. Ayin amal ci wala boo biiree fase nga, dara waru ci. Ilaan yettaa ndere boo laal na ko maratan benn yoon, boo ko laalee gannaaw ba nga ko waxee ñu daal di teewal ndax mën na caa ëmbee. Nee na xanaa da koo laal gannaaw ba mun wa in qabla yamin, donte jëkk ngiñ la ko laaloon, donte jëkk nga ko naan boo biiree fase nga ko laaloon, kon ñu daal di teewal ndax mën na caa ëmb. Mu ne kayin amal nekk ndéem biir nga wa wadit te nga wasin fase nga, dara waru ci ba tey. Boo nee sa jabar in amal ci wa waditi fase nga, foofu rek nga yem, dara waru ci. Amu ndare boo nag da nga koo laal, waaye boo ko laalee gannaaw ba rek ñu teewal. Aw muhtamilun wala lépp li aj jamtalu mu yen ko ca xayru xaalibin loo xam ne du mu aji not, misaalam ka yow ma xuddoomi sey di nekk bisib ñibbi seet fase nga, dara waru ci ca kanam tuuti. Ka yow ma xuddoomi sey din la xadam wala tusala mu ñëw ni ko wax ne ko nag in asbata ndem saxal na ko ci tëggug teeñu gi, ni ko bis bu seet ñibbisee fase nga, dégg nga de. In asbata ndem saxal na ko ci tëggug dañ gi, loolu ngay wax. In asbata ndem saxal na ko tëggu dañ gi, ni ko bis bu seet ñibbisee fase nga, dañuy xaar rek, dara waru ci. Ndax waaye nag wa tabayee na bir na alwu xong tàbbik pase ma awaloo ci njëlbeenu bés ba, in xadama ndem seet ñibbisi na finis fii ca digg bis ba. Bis bu seet demee ba 2 heures mu ñëw, dañoo ne tere ne pase maa nga tàbbi ca fajar. Wala ndem def ko ne pase nga ilaan yesandre boo soob na saydun seet mislu in saa, mi ngi mel ne ndem soob na seet rek, dañuy dem laaj seet, bu seet d'accord rek pase ma tàbbi, bu seet d'accord dara waru ci. Bi xilaafi loolu naag fase nga ilaa an yeb doon ndere boo feeñ na lii ñeel ma, dégg nga de, ma ñàkk laa fase. Loolu moom boo ko waxee dañuy teewal de. Ah, fase naa la ndere boo daa feeñ ñeel ma, ma ñàkk laa fase, jeex na. Kon kay pase mi tàbbi na ba noppi. Ka nasrin naka nisar na, danga nisar na maa woor weer, wala nisar na maa rendi sama nag wi def ko addiye, ndere boo daa feeñ ñeel ma bañ koo def, kon it war na la. Wala iftu wala goreel, da nga nisar naa goreel sama jàmme, ndere boo daa feeñ ñeel ma bañ koo goreel, ngoreel ga war na. Sëriñ bi ne wa in nafaa ndem dàq na, wala yu ajjil te digul, misaalam ka in lam yàq dem ni ki ndem seet ñibbi siwul, te neewul feeg weer, neewul feeg at, mu ne etref commune aj jabaram sadd ko diiri ngi ñëw. Boo nee bu seet ñibbi siwul sama jabar fase na te seet tukki na, ah ndaw si toog rek di xaar, ñu tere la jabar ji sadd la diiri ngi ñëw. Bu ñeenti weeree jàllee te seet ñibbi siwul, ñu fase ndaw sa. Ñu ne ah aji dàq te digul dañ koy tere jabaram sadd ko diiri ngi ñëw. Mu ne ilaa in lam uhbilha, ndara ndem biralu ma ko. Su waxee loolu kay ndax yàlla dañ koy bàyyi ndax mu mën koo ëmbal. Aw in lam ataa wala bu ma laalul ndaw si, nekk ndaw si day bañ nga tëdd ak moom, nga ne bu ma ko laalul fase na, ah dañ lay bàyyi ndax nga mën koo forcer ba tëdd ak moom, ndax kon boobaa fase ma du tàbbi tey ba tey baax na ci yow. Mu ne waat jam yàlla aji dàq te digul yum naw def na ko tere jabaram sadd ko diiru ngi ñëw mutlaqan, moo xam loolu am na waxtu wu ñu ràññee wala loolu amul waxtu wu ñu ràññee. Aw wala moom kay bañ koy tere jabaram di ko sadd diiru ngi ñëw, xanaa ilaa ndara loolu dafa am waxtu wu ñu ràññee fi ca wax jamonoon ka in lam awu jëndeem ajuma faasal ami ci mile at sama jabar fase na te wala waxtu safar déet, waxtu du waxtu tukki, maanaam du waxtu aj. Kon kay dañuy xaar ba waxtu aj jot, su demul aji ñu door koo tere jabaram door koo sadd diiru ngi ñëw. Am moom kay ku dàq te digul dañ lay sadd diiru ngi ñëw, tere la sa jabar ca saasa rek. Taawi laa ni am na ñaari jamtal. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Rabbana waj'alna muslimayni laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbi inni nasartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Sadaqallahu alazim.